Man nag damay leb sama tur ak sant bi. Seulement dama nekk jeune, nekk fii Dakar, daal di marié. Biñ ci tegee quelque fan après si la sama jëkkër tukki.
Waaw.
Bi mu ñëwaatee nag, ñu nekk, amuñu benn problème.
Am ngeen doom?
Amuñu doom, waaye bi ñu amee, bi mu ñëwee, nekk nañ ci jàmm ak salaam ba mu dellu. Ma toog nag di ko muñ. Après sama benn copine ñëw fi, ñuy waxtaan. Ma expliqué ko ne ko jigéen laa. Te damay yëg sama bopp. Après moom tamit li may dund moom lay dund. Ci la ma sama xarit boobu daal di wax ne am na benn objet bu am bu tudd vibromasseur. Man nag xaw ma ko woon, ñeme ma ko woon.
Pour expliquer rek, vibromasseur, ñu xam ne xamuñu ko, mooy maanaam?
Moom benn objet la daal boo xamante ni dalay jox plaisir.
Tamit mel ne kii wu góor daal.
Waaw, noonu la mel.
Waaw.
Léegi da lay jox plaisir. Léegi bi ma toogee benn moment, man naa ko essayé. Bi ma ko essayé nag, après ma yëg ci loo xamante ni musuma ko yëg sax ci sama borom kër.
Yow daal kon mun na ne vibromasseur boobu la nga ci yëg, yëgoo ko ginnaaw ba nga sëy ak sa jëkkër bu yàgg. Mais soxna si, yow, est-ce que ba ngay sëy ak sa jëkkër rek nga mës a sëyal?
Waaw, man sama jëkkër rek laa mës a xam. Te wax dëgg Yàlla aw ma ci woon benn problème. Seulement bi ma sama xarit bi expliqué la woon nag, ma daal ne naa ko essayé. Mais bi ma ko essayé, li ma ci yëg moom, wax dëgg musuma koo yëg, ndax man sama jëkkër bi may jël boobu xale laa, xaw ma dara. Donc ci moom laa mës a yem.
Waaw.
Léegi nag bi ma ko jëlee, ñu teg ci quelque temps après moom mu daal di ñëw.
Sa jëkkër ci boppam?
Waaw, sama jëkkër daal di ñëw. Léegi bi mu ñëwee, ñu nekk ci jàmm ak salaam. Mais li ma doon yëg daal ci vibromasseur bi, wax dëgg Yàlla yëgatuma ko ci moom.
Xanaa sa jëkkër lu mu yore dafa ndaw?
Mën naa ni waaw, ndaxte li ma war a yëg moom comme jigéen, wax dëgg yëguma ko. Xam naa looloo tax nag léegi nag rus naa ko koo wax, mënuma ko koo wax. Bu ñu nekkee guddi gi dañuy nekk ba benn moment moom dina jot boppam, daal di tëdd.
Maanaam moom daal dina daanu daal.
Waaw, daal di tëdd. Xam nga góor ñi moom seen plaisir bopp rek lañ di jënti.
Waaw, so comme que sa ñun duñu wax sa tur. Dañu bëgg rek booy bu ñuy wax mu ñuy wax ko mu leer. Ñëpp di ko comprendre daal. Maanaam sa jëkkër dina daanu, mais yow doo daanu.
Déedéet, man daal duma yëg sama bopp ni ma ko war a yëgee, ni ma ko yëgee ci vibromasseur bi, wax dëgg duma ko ci yëg. Looloo tax su paree rek dama koy waxtaanal ba mu nelaw. Man tamit ma daal di dem ci douche ba, jël sama vibromasseur.
Continuer li nga doon def.
Voilà, loolu daal mooy tax ma yëg sama bopp.
Mais yow soxna si, yow vibromasseur boobu, est-ce que yow xam nga lu ci nekk ci danger?
Ah, man de wax dëgg gisuma ci danger. Gisuma ci benn danger. Li ma ci gis daal mooy bugguma mooy sama borom kër, te bugguma dem tamit di taxawaalu. Xaw ma ko woon, xamal nañ ma ko kay, te xaw ma nag li ci lislaam wax, wax dëgg. Mais maa ngi ci doon jot sama bopp bu baax. Benn jour nag nekk nag ak sama jëkkër ba mu jëg boppam ci lal bi. Après ma daal di jug dugg ci douche bi. Bi mu jekkee jekki gisuma ci kaw lal bi nag, après mu fekk ma ci douche bi, fëgg, laaj ma lan la, ma ne ko dara. Mun na ma: "Est-ce que ça va?" Ma ne ko: "Ça va très bien." Après mu daal di demaat. Te xam nga loolu tamit mënul wëy. Léegi nag ma doon tàllal loxo rek koo xamante ni mën na ma ci jox conseil, xalaat, ndax bugguma am jëkkër am far, te bugguma tamit mooy Yàlla.
Kon daal boobu ba léegi daal yow ba léegi bàyyi ko vibromasseur bi?
Wax dëgg Yàlla bàyyi bu ko, ndax moo may jox li may yëg.
Ah, te sa jëkkër mënu ko laa jox lu koy. Kon mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo. Kii loolu mooy problème am. Xanaa rek ñu xaar ci commentaire yi, bu fekkee ne am na ku ko mën a conseiller, mu jël ko, parce que ku nekk ak sa tiis.